Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee si mim réew, ñi gën koo xam si góor kàttan, baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom. Baye Sowru di leen nuyoo tey fii ci diwaanu Joal. Li sabab suñu teewaay fii mooy gis ngeen ci mun màkkaan bi ñu taxaw nii, waxuma sax dëkkuwaay bi, waaye bu ñu duggee ci biir daal dinañ fa fekk benn soxna soo xam ni mag la, waaye tawat bi ko dal daal tawat bu yéeme la. Mu nekk soxna soo xam ne ci jamono bii ñuy waxee ak yéen amul fenn fu lekk mën a jaar ci moom bu dul ci raakol ak seringue la lekk gi di jaar, fa la naan gi di jaar. Bi ma duggee léegi ba gis ko, mu nekk lu ma yéem lool. Boo ko gisee, suñu yaay ji mi ngi jeex takk takk. Fii mu dëkk day, boo ko xoolee, même boo duggul ci biir sax ñu won la ki fi nekk, di nga xam ne fii day, boo xoolee dëkkuwaay bi rek xam ne ay néew doole dëgg ñëw dëkk fii. Waaye Yàlla suñu borom dogal moom suñu yaay ji mu am tawat boo xamante ni daal dal na ko. Bi mu koy dal, ni mu ko dikkee, lu mel ni estomac la ko dikkee. Waaye loolu daal dem na ba léegi sama yaay ji daal lekk mënatu la jaar ci gémmiñ gi pour wàcc ci biir bi. Lu tax loolu? Bu ñu duggee ci biir suñu yaay ji dinañu ko leeral. Moo tax ñoo ngi jégalu ci képp koo xamante ni yéen a ngi ñuy woo ci ay cas. Suñu yaay ji bi ñu ci dalee woo daanaka mat na une semaine. Ñuy sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi ñuy woo, ngeen di bàyyi xel ci ni déplacement yi léegoo leeg dinañ ñu woo, te fekk jamono bi ñuy woo, Yàlla xam na ni essence bu ñu def ci oto yi sax pour mën a def déplacement boobu du jàppandi. Loolu rek a tax léeg-léeg bu ñu nit woowee, rendez-vous bi bu faussé rek mooy dañoo làmb suñu poos, fekkuñu ci lu ñu jëndee essence. Te xéewal yi nga xamante ni moom la ñuy jaarale ci suñu loxo mu jëm ci jaamu Yàlla yi, wax nañ leen ba tàyyi ni xéewal googu duñu ci mës a jënd essence. Lépp lu ñu jaamu Yàlla jox mu jëm ci suñu moroomu jaam, ci jaam bi la jëm. Suñuy oto day ak essence saa yu jàppandee, fu ñu waay woo rek dinañu dem fekki la fa, te jëm Yàlla rek tax. Moo tax ñuy sàkku ci képp koo xamante ni rek woo nga ñu mu def 2 ba 3 fan gisoo ñu rek, xamal ni ci jamono boobu essence bu ñu def ci oto yi moo jàppandiwul. Ñu bari du ñu xam ni ñun léeg-léeg dinañuy am jafe-jafe essence ci déplacement yi sori yi, lu ci mel ni Dakar Joal, Dakar Touba, foofu yëpp ñuy dem suñuy essence la ñuy sol ci oto yi, te léeg-léeg day jàppandi, léeg-léeg du jàppandi. Loolu moo tax suñu yaay ji bi ñu ci dalee woo ak léegi daanaka mat na 5 fan wala 6 fan, waaye gis ngeen ko tey bi essence bi jàppandee daal dinañuy jóg daar daar ngir ñëw, ndax fii kat li fi nekk suñu waajur bi ku soxla ndimbal a ngi nii. Ñuy woo ndimbal ak yërmande ci képp koo xamante ni nii seetaan nga vidéo bi ba gis suñu yaay ji ak dundinam bii, ñoo ngi leen di tàllal loxo ngir ñu gaaw taxaw suñu yaay ji mu dellu hôpital, ndax am na rajo yu mu war a def, am na beneen opération it bu mu war a def. Waaye ak ami internet di association ànd taxaw ñu wéré di TV, Yàlla mën na fee dogal mu jaare fi lépp nekk saafara, te am nañ ci yaakaar. Ñoo ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel liggéeyu Yàlla bi.
Tey ñu ànd ak ki nga xamante ni moo di Baye Pape Mbaye fii ci Joal, ànd ak soxna Ndiémé Cissé, soxna Ba Pape Niang, ànd ak Baye Ibrahima Niang ak ki nga xam ne moo di Seyna Aliou le grand caméraman, ñëw fii ci Joal. Joal gii daal, wax dëgg Yàlla, li ñu fi fekk tey bari na tournée yu ñu dem, waaye yaakaar naa lu mel nii moom, bu ko amee internet di gisee sax, dinañu xam ne bariwul lu ñuy tourné kaa yu mel ni, ndax bariwul lu ñu koy gis. Kon daal suñu yaay ji ku soxla ndimbal ak yërmande ci lu mu gën a gaaw, fi la ñu ñëw tey. Ñu ànd ak Seyna Aliou dugg ci biir fekk fa suñu yaay ji. Comme niñ leen ko waxee woon ci biti, yegsi nañu ci néeg bi nga xamante ni mooy makkaan bi suñu waajur bi nekk. Waaye di sant bu baax a baax soxna Ami. Soxna Ami dëkkandoo la ci suñu yaay ji, am yërmande ak ñeewantal ci moom, di suivre liggéeyu association Ànd Taxaw Ñu Wéradi TV. Tax bi mu gisee suñu yaay ji daal ak coono yi nga xamante ni mu ngi koy dund, di wax ne moom Ami, depuis bi mu ñu commencé woo ci cas bi ba léegi, amul benn bés bu muy xëy te du woote. Bàyyi sawru tee ngeen a daw ñëw dimbali suñu yaay ji, mère bi sonn na de. Bu ngoonee mu woote ne ma mère bi dafa gën a sonn, day daw ñëw fii jël vidéo envoyé ma ko. Te lépp lu mu doon wax ci yaay booy bi, bi ñu ñëwee fekk nañ ko fi. Saa su nekk ñoo ngi wax ne liggéey bi ñuy liggéey mu jëm ci jaamu Yàlla, amuñu ci xàjj ak seen. Pare nañ pour dem fépp ci Sénégal, fépp fu doomu aadama nekk te soxla ndimbal, pare nañ pour dem fekki la fa ngir boole la ak bonne volonté yi ngir ñu taxawu la te jëm Yàlla rek tax. Noonu ko soxna Ami defee, kenn ku ci nekk fa nga dëkk, saa yoo fa gisee sa moromu jàmm bu soxla ndimbal te jëmmi Yàlla rek tax, contacter leen ñu ci numéro boobu ci bande écran bi, maa ngeen woo Baye Pape Niang mii kilifa gi, di ko nuyu, di ko siyaar de passage, moom ak Serigne Fallou ñu nekk fële ci diwaanu Tunisie, di ñaan Yàlla sunu borom gaaw teggi leen seeni tawat, indi waat leen fii ci Sénégal. Ndax kat Baye Pape 20 fanam yi, xawma 10 fan, mi ngi mel ni 5 weer ci sunu jëmm yi. Léegi nii rek maa ngi koy wax, Baye Pape day li muy daj lépp, Yàlla xam na ni ku amul ngërmande ak Yàlla, boo ko dajee rek wàcc liggéey. Moo tax coono yi mu yëg ba tax mu dem Tunisie, ñun ñim fi bàyyi xam nañu ci dara. Baye Pape, yàlla na Yàlla aar ko ba delloo siwaat ko fii ci njabootam. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaay booy, noo tudd?
Man Dieynaba Coulibaly.
Yaa Dieynaba Coulibaly, ñaata at nga am?
Man am naa 50 at.
50 at. Ndax am nga borom kër?
Amoon naa, waaye dañoo tàggoo.
Tey ci anam bii ñu la fekk ak tawat bi, lan nga ñu ci mën a wax? Ndax boobu ba léegi ñu ngi ñuy woo di ñu wax ni daal yaa Dieynaba sonn na lool. Yaa Dieynaba, ndax mën nga ñoo wax feebar bii la dal, ban feebar la ak nan la dikkee?
Feebar bi moom, Ami lum leen ci wax rek, lu ci nekk raw na ko, ndax feebar bi métit guddeeg bëccëg. Feebar bi ma feebar bi ma demee daal, man dañ maa ne daa am bul bu nekk ci sa baat bi, moo la teree mën a lekk, tere mën a naan, il faut ñu opérer ko. Ma dem bu mu yàgg, avant ñu koy opérer, mënatuma lekk, mënatuma naan. Si lañ ma defar raakool boo xam ne si laa war a lekk, war see naan. Lekk beeg naan bi itam, ruy bi kese moo mën a dem wala lu ñu mixé, te benn boîte dong laa mën a lekk, naan benn boîte. Waaye su ma defee ñaar sax duma mën a jóg, day métti. Métit bi nag foo ko àpp weesu na foofu. Waaw, si fii nii rek Joal laa doon fajoo, benn clinique fii. Mu dem ba defal ma ay test, defal ma ay analyse. Mu dem benn ma man daal wax dëgg Yàlla mënatuma laa faj, xanaa jàllale la Dakar. Si la ma jàllale hôpitalu Dakar Dalal Jàmm. Bi ma jàllalee foofa itam, bi ma demee raakol bi lañ ma defal ak ay analyse. Léegi am beneen rajo bu ma war a def, nee nañ ñu doog ma mun a opérer. Rajo boobu nee nañ rajo bi dafa paan. Fan yi nag nee nañ ma ne rajo bi def kii na, pare na, waaye woowaguñ ma. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla itam, ah, néew di doole laa, bëgg naa ku ma jàppale itam, ndax tey ji suñ ma woowoon sax yoruma xaalis. Waaw, te jaboot laa, ku ma jàppale te Yàlla tax rek ma faju. Amina wax dëgg Yàlla sama rakk bu baax la, yërëm ma lool. Daa xëy ñëw ne ma: "Dieynaba, man de am na benn numéro bu ma gis ci YouTube bi, est-ce que duma la booleeg ñoom?" Ma ne ko: "Ami, loo mën defal, ndax yow mii di dindi sa alal sax di ma jàppale, soo gisee leneen itam lu baax lu jëm ci man duma ko bañ, ndaxte am na feebar fooy tollu doo bañati dara, wér rek ngay bëgg te Yàlla tax." Man loolu rek laa bëgg te Yàlla tax, ku ma jàppale rek ma jóg te Yàlla tax.
Ma jàppale rek ma jug te Yàlla tax. Boo déggee sax kàddu yi suñu yaa ami mi di génne, nga xam ni feebar bi gañe na ko gañe goo xamante ni kartanu wax sax pour jaamu Yàlla yi dégg ko, suñu yaay ji daal amu ko. Yaa ami, ndax mën nga ñu wax feebar bi bi mu la dalee ak léegi ci mat ñaata at la toll wala ñaata weer, kañ la la feebar bi dal?
Feebar bi depuis Tabaski la ma dal ba tey. Tabaski ba léegi maa ngi ak moom. Saa yu ma yeewoo muy gën a yokk. Bi may doog a dal booba metteegul, may sooxaale ak moom noonu rek di dem. Guddi gi duma nelaw, mu mel comme estomac. Ma dem a dem a dem ba feebar bi gañe ma ba mënatuma dara. Fu mu ne nii su ma buggee dem hôpital sax, ndax nii biir bi su méttee ñu may yóbbu hôpital pour pikiir ma calmant pour biir bi sedd. Su oto ñëwule bi si buntu kër gi, mënuma dox sax ba tali ba.
Ndax léeg-léeg soo waree dem hôpital, déplacé oto mu ñëw jël si la, yóbbu la hôpital, xaar la ba nga pare mu indiwaat la, payar googu ndax léeg-léeg dinay far di jàppandi? Ndax léeg-léeg doo biir bi du yëngu, nga soxla oto bu la jël si fii war laa yóbbu hôpital, nga am jafe-jafe xaalis?
Ah kañ, damay am loolu, waaye Yàlla yenn saa Yàlla ndax may jàppale. Am na sama benn doomu dëkkandoo bu baax bu fi nekk. Su fekkee woo naa ko, jot naa ko, du si teg benn baat, minute mu ñëw. Su fekkee jotuma ko nag, coono lay doon. Te hôpital yi soo demee yoroo xaalis, ticket sax duñ la ko daggal balay defal dara. Yooyu yëpp dama koy dund.
Mu mel ni tey lekk mënatu la jaar ci gémmiñ gi, naan mënatu la jaar ci gémmiñ gi, kon fan ngay lekkee?
Fu mu ne nii si raakol biñ ma defal si biir bi si laay lekkee. Guddi gi duma nelaw sax ak bëccëg bi, ndaxte lii nii day dem, day dafa mel ni dafay day màgg, day mel ni dax may fat. Damay tëdd ba mu yàgg ma jóg ma toog nelaw sax duma ko mën.
Léegi foofu di metti, di mel ni luy gën a màgg, ndax hôpital dañ laa wax ne lu ñu war a opérer la pour mu deñ, wala lan lañ la ci wax?
Waaw, wax nañ ma dañ kaa war a opérer. Xanaa seen liggéey moo yéex, xaw ma nag nu mu demee noonu, waaye daal wax nañ ma dañ kaa war a opérer.
Ndax wax nañ la suñ ko doon opérer tey, xéewal gi ko war a opérer ci ñaata la toll?
Déedéet, eggaguñ si loolu, waxaguñ ma ko, waaye nee nañ ma daal xaalis bu takku la, ndaxte lii laaj na xaalis lool, ndaxte feebar bu garaaw la.
Mu mel ni rajo bi nga war a def hôpital Dalal Jàmm nga ko war a defee. Rajo boobu ci xayma ñaata la nga ci war a fay?
Rajo boobu moom waxoon maa ngi doon dégg si waxu nit ñi, ñii di naan 150 000, su leerulee danga koy defaat, waaye xamaguma ñaata la. Opération bi itam xaw ma ñaata la, wax dëgg Yàlla, ndax eggaguñ sax.
Waaye rajo bi daal 30,000 la moom.
Rajo bi, ah, dégg naa ko ñu koy wax de, waaye ñoom waxaguñu ma ko, ndax mosaguma kaa def.
Mu mel ni moom suñu yaay ji, li ma ci yéem rek mooy su fekkee moom ci seringue bii ma gis moom lay lekkee, lan ak lan la seringue bi mën a def pour mu mën a dem ci biiru doomu aadama ba mu yëg ni lekk na tey? Lan ak lan nga mën a lekk? Parce que seringue bi ma gis dafa mel ni li ci xaj wala li ci mën a jaar ci lekk bareetul. Lan ak lan ngay lekk?
Seringue bi ruy rek moo si mën a jaar, wala ndox, wala loo xam ne dañ kaa dëbb ba mu mokk ba mu mel ni ruy.
Kon daal maanaam ci jamono bi ruy rek ngay lekk ak naan ndox.
Jeex na, loolu kese.
Ndax mën nga ñoo won sooy barkeelu su dara desul lu dul lekk, naka ngay lekkee ci seringue bi, ak booy naan naka ngay naanee ci seringue bi, ngir ñi lay seetaan xam ne kat ku jara dimbali, ku jara jàppalee ngi nii? Ndax nit day su demee ba lépp lu muy lekk muy jaar ci seringue di jaar ci raakol, kooku nag laaj na taxawu dëgg dëgg dëgg. Comme ni nga ko waxee, li la hôpital wax dëgg la, tawat bii la dal, il faut nga am ñu la taxaw, il faut nga am jaamu Yàlla yu la jàppale, ndax opération bi day xéewal gu bari lay laaj. Kon nag li ñuy sàkku rek mooy nga won ñu tey soo bëggee naan naka ngay def ba naan, ak soo bëggee lekk naka ngay def ba lekk.
Est-ce que ca Yàlla suñ borom, lii dey lu yéeme la. Bu fekkente ni am na ñu koy dundit, maa ngi koy door a gis nit koo xamante ni lépp lu mu war a dem ci biiram bii daal ci seringue rek lay jaar, moo xam muy lekk, moo xam muy naan. Kon day maa ngi yëg ni sunu yaay ji, li ñuy wax lekk ba suur, xaw ma kañ la ko gëj a def. Li ñuy wax naan ba màndi, xaw ma kañ la ko gëj a def. Ndegam lekkam ak naanam yépp ci seringue lay jaar. Ruy rek la mën a naan mu jaar ci seringue bi, buy naan ndox ci seringue bi lay jaar. Bu fekkente ni doomu aadama nga dem ba yow, même bu fekkente ni da ngaa xiif sax war a lekk, lekk bi ni muy jaare ci say yaram pour dugg fi mu war a jëm rek mettit la, loolu rek tawat la. Mu mel ni sunu yaay ji daal yërmande rek la ñuy woote ci moom. Suñu yaay ji daal ndimbal rek la ñuy woote ci moom. Lii de bu ma ñëwuloon fii ba gisee ko nii, wallaahi azim duma ko gëm. Kon nag li jaam war a sant Yàlla sunu borom bari na. Képp ku Yàlla may wér, wareef la ci yow tey nga gëstu suñu yaay ji suñu borom xañ ak wéram. Képp koo xamante ni am nga donte ni 20 la, wallaahi azim na nga ko tabbal ci liggéeyu Yàlla bii, dimbalee ko sunu wayjur bii. Suñu yaay ji kat fii mu tëdd nii dey coono dëgg la ci moom, fitna dëgg la ci moom. Gis ngeen ko dëkkuwaay bi ni mu mel, maa ngi ko doon wax ci biti. Moo tax képp koo xamante ni doomu aadama nga, boo seetaanee vidéo bii lu mu la fekkee, ñoo ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande ngir suñu yaay ji mën a dem gaaw hôpital. Ndegam rajo bi mu war a def rek 30,000 la, yaakaaru ko fenn fudul ci yéen ami internet yi. Ñoo ngi ñaan képp ku mën a jàppale sunu yaay ji, képp koo xamante ni doomu aadama nga la, ñoo ngi lay woo ci ndimbal ak yërmande te jëm Yàlla rek tax. Kii kat taxawu rek moo des ci moom, taxawu rek moo des ci moom, jàppale rek moo des ci moom. Jigéen la, mag la, waaye sesul ci kenn. Mu nekk jafe-jafe bu méttee métti boo xam ni suñu yaay ji mu ngi koy dund. Kon nag yow mi lekk ba suur, bàyyil xel ci ne am na sa junniy morom yu talu te lekk sax bay suur. Yow mi naan ba màndi, bàyyil xel ni am na sa junniy morom yu talul sax naan bay màndi. Yow mi tëla tëdd nelaw bay yëg ni nelaw nga, bàyyil xel ni say junniy morom a ngi nii yoo xam ni ba ñu gëjee nelaw kenn xamul kañ la. Yaay booy, ndax guddi gi yaa ngi faral di nelaw?
Guddi gi du may nelaw. Su ma tëddee tuuti ba bugg a jàppanteeg nelaw rek, su metit bi ñëwee ma jóg ma toog.
Mu mel ni daal ba nga gëjee lekk ba suur, naan ba màndi.
Ba ma gëjee lekk moo ëpp na 5 weer, ndaxte soo xoolee depuis Tabaski la ma feebar bi feeñu, si laa gëj a mën a lekk ba léegi si sama baat bi.
Tey noo koy dundee en tant que yaay, nekk jigéen, nekk mag, dëkkuwaay bi rek doon jafe-jafe, waxuma la ak nag nga boole ci tawat, ndax dooy toog ba yàgg sa xel dem ci sa moroom yi nga xam ne tey Yàlla may na leen ak wér, yow mu xañ la ko ba pare nga néew doole lool, te boo gëstoo daanaka ñi la war a jàppale mën nañ ko, Yàlla mën naa dogal sax dañ lay bëgg a jàppale, waaye jamono moo metti ci ñëpp. Naka nga koy dundee en tant que yaay, en tant que jigéen? Foo toll yaa ngi ci tëraay, foo toll yaa ngi ci sa biir néeg, mu mel ni gëj ngaa yëg daray bànneexu àdduna, moo xam xew la wala génn sax ci biti, gëj nga koo def en tant que yaay. Fii nga tëdd nii, nan nga koy dundee?
Ah, muñ rek te xam ne Yàlla ma ko teg, te Yàlla lum la teg il faut nga nangu ko, ndax soo ko nanguwulee du la ko teggil, ndax day wax gémmoo ko. Ba muñ ko rek te Yàlla tax, ba heure bu ma ko teggilee rek.
Tey yaay, lan nga gën a bëgg ci sa àdduna?
Sama àdduna moom wér rek ak wérle moom laa gën a bëgg ci sama àdduna, ndax soo wérul wérle woo doo tal dara, doo mun a jaamu Yàlla, doo mun a def dara.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo di ami internet yi lay seetaan? Tàllalal sa loxo, li nga bëgg ñu dimbali la ci tey, lan nga leen di wax ñoom ñi lay seetaan ngir ñu dimbali la ci?
Xanaa ñu dimbale ma rek te Yàlla tax ma mun a faju ba wér rek, ñi nga xam ne ñoo ma tane, ndax tey jii man mi su ma gisoon ku mel ni man tey ma tane ko, dama koy dimbale te Yàlla tax.
Bëgguñu dimbale ma rek te Yàlla tax ma faju ba wér rek, loolu rek laa leen di tàllal loxo di leen di ñaan.
Ndeysaan, te ñu dimbali ma rek, maa ngi ñaan ñu dimbali ma rek te Yàlla rek tax. Kon nag ndimbal ak yërmande jëm ci suñu yaay ji. Yaay booy, ndax fii kër gi léegoo leeg di ngeen di toog, ndax ndékki, añ ak reer mi ngi fii mat?
Waa, jamono moom neexul, yenn saa mën nga kii, yenn saa itam Yàlla rek a xam. Waaw, jamono moom moo mel noonu rek.
Ndax léeg-léeg dina leen di faral di dal añ jot añu leen?
Nu jamono ñëwee rek nga xam ne noonu la ñëwee ak yow. Waaw, nu mu ñëwee rek nga xam ne noonu la ñëwee ak yow, nga jàppe ko noonu te xam ne su neexee dina naqari, su naqaree dina neex, ndax aduna moo mel noonu.
Ndeysaan, li ma gën a neex ci suñu yaay ji, feebar bi daal li muy tar tar ak li muy metti lépp boole na ko ak ngëm Yàlla gu mat sëkk. Moo tax li mu wax léegi nag dafa wax kàddu yi am solo, mu ne wér rek laa bëgg, ndax boo wérul doo mën a jaamu Yàlla, boo wérul doo tala lekk ba suur, doo tala naan ba màndi. Loolu lii suñu yaay ji wax, wallahi azim, lépp lu la Yàlla may te way may lu wér dafa mel ni mayu la dara, ndax wér kat ci la nit mën a sukkandiku sax di dem di uti bay tala am. Kon nag ndimbal ak yërmande jëm ci suñu yaay ji, képp koo xamante ni bëgg ngaa dimbali suñu yaay ji daal, ñoo ngi leen ci woo lu mu gën a gaaw. Bu ci kenn xeeb sa dërëm, bu ci kenn yéem sa million, ñoo ngi ñaan nañu ànd taxaw suñu yaay ji te jëmmi Yàlla rek tax. Ñoo ngi ci woo waa groupe Def te Yàlla Tax nekk fële ci diwaanu Espagne, di ci woo ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi, képp koo xamante ni rek doomu aadama nga, ñoo ngi lay woo ci ndimbal ak yërmande jëm ci suñu yaay ji. Li ñuy wax cas urgent, lii mooy cas très urgent, ndax suñu yaay ji kat ku ne xam na ni lii nii mënta wéy, il faut mu jóge fii dem hôpital. Hôpital metti na, ordonnance yi cher na, garab yi cher na, opération bii mu war a def day suñu ko doon xayma gàtt gàtt million ak lu teg la. Te ku mënta am loo ndékkee wala loo añee doo tala sax dajale 100 wala 200. Kon nag ñoo ngi sàkku ci ñëpp, képp ku gis vidéo bii te jëmmi Yàlla rekk tax, lépp lu waay am, lépp lu waay mën, nañu ko dimbalee suñu yaay ji ngir Yàlla, ñu taxawu ko mu dem hôpital def opération ci jàmm ak salaam. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko ko buur Yàlla defal. Mu mel ni fi ñu fekk suñu yaay ji, dëkkuwaay bi daal yéeme na. Kër gi lépp sàkket la, lépp lépp sàkket la. Yaay booy, kër gi ñu la fekk ak dëkkuwaay bi, ndax yaa ko moom?
Waa, kër gi moom ma ko, kër gi dañ ma kaa abal, moom ma kër gi. Te kër gi sax maa ngi siy dund coono yoo xamante ne ñàkk pexe rek la, waaye metti na lool. Ndax kër gi su nawet ñëwee, su tawee ñaari yoon day fees dell, sama néeg yi dañuy fees dell. Daanaka si biir ndox la ñuy nawet ba nawet bi jeex tàkk. Amatul nelaw guddi, amatul nelaw bëccëg, ndax ndox mi day ñëw ba tolloog suñu lal yi. Te awma beneen pexe ndax awma doole lu ma fayee luyaas.
Tey yaay, bu borom kër gi xëyoon ñëw ni la dama soxla sama kër, nan ngay def?
Ah, tey su ñëwoon ne ma ne dama soxla sama kër yi, sañu ma ko wax dara, dama koy naan rek jërëjëf, muñal ma fii ak semaine ba weer, ma uti feneen fu ma àbbu, ma yëkkatiwaat samay néeg dem samp fa, ndax comme Yàlla loolu la ma joxagum.
Néeg yi fi nekk kon yow yaa ko fi def?
Waa, néeg yi maa jéem ba defaral ko sama bopp.
Allahu akbar. Mu mel ni sunu yaay ji daal tawatam bi daf cee boole di dund jafe-jafe ak tumranke, ndax fii mu dëkk de moomu ko, terrain bi lañu ko abal, mu fexe jaayante ak Yàlla daal ci njàmbaaram ba def fi ay néegu baraag. Waaye daal wax na ni bu nawet jotee kër gi, ñun bi ñu fi duggee rek xam nañ ni bu nawet jotee ndox mi dina, est-ce que ndox mi du dugg ba seen biir néeg yi? Ndax man bi ma duggee damaa gis ni kër gi bu fi ndox duggee amul fu mu jaar ba génn. Ndax ndox yi du dugg seen néeg yi?
Ndox mi day dugg ba tolloog lal yi, mënut a génn. Te maag sama njaboot rek ñoo fi nekk, aw ma kenn ku ma jàppale te budul Yàlla ak yenente bi.
Bu dee ci jamonoy nawet fekk la nga tëdd tawat nii, ndox mi taw dugg ci sa biir néeg bi, ci néeg bi ngeen di fanaan?
Waa, dañuy dajaloo ñun ñëpp ci lal yi rek toog te Yàlla tax rek di xaar benn Yàlla def.
Allahu akbar. Kon nag mbokki ami internet yi, yéen a ko déggandoo. Sunu yaay ji tawat bi foo ko natt weesu na ko, jéggi na dayo, waaye daal mu boole ci dëkk ci kër goo xam ni wax dëgg Yàlla dëkkuwaay bi bi ñu fi duggee rek xam nañ ni lu yéeme la. Kon nag ndeem ami internet yi dégg nañ ko, Ñu ngi sàkku ci képp ku mën a jàppale suñu yaay ji ci dëkkuwaay te jëmmi Yàlla rek tax, waaye li ko yitteel dëgg daal mooy wér gi yaramam bii. Nañu ko jàppale, taxawu ko suñu yaay ji. Yàlla nañu Yàlla booleek ay jaamu Yàlla yu ko taxawu te jëmmi Yàlla rek tax.
Mbokki Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee si mim réew, ñi gën koo xam si góor kàttan, baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.